Bougane nag, boo ko dégloo mu wax, dégg naa ko mu tudd Charles Blé Goudé mi nga xamante ni moo nekkoon ministre de la jeunesse ci jamonoy Laurent Gbagbo. Le fait que mu cité ko, nekkul ni dafa jóg sax pour tagg, waaye dafay fàttali jamono ji nga xam ni Côte d'Ivoire nekkoon na ci ay jafe-jafe. Taxawaayu Charles Blé Goudé boobu, loolu la bëgg a fàttali nit ñi. Bëgg laa wax ne la tey ki lay tagg, xoolal mooy kan. Waaye dafa dugg foofu rek pour sànni xeer, mais boo seetee dafa ñëwaat répété comme d'habitude loo xamante ni bi du ay waxam. Laataan mu koy wax, le premier ministre wax na ko avant que ñuy dialogue. Premier ministre taxaw na ne Sénégal amuñu problème politique, problème politique amu fi. Nii la ko waxee, nii la ko premier ministre waxee, ne problème économie la ñu am. Lii mooy li nga xamante ni bi moom la premier ministre wax. Bougane, lii du say wax, jarutoon ngay bind, parce que ka nga xamante ni mooy le premier ministre di njiitu jëwriñ yi, soxlawut ngay bind ministre de l'économie. Boo ko bindee du la tontu, parce que patron wax na ko, nee na ko Sénégal amuñu problème politique, problème économie la ñu am. Ngay bind, booy bind kañ waxal lu bees, mais bul fekk loo xamante ni mi ngi ci pénc mi, sénégalais yépp dégg ko, nga ne lii ngay bind. Lii loo ciy bind? Premier ministre wax na ko, nga ne bi may bind man kii laa bind. Da ngaa bind pour fàttali ko, wala da nga bind yow pour yow lii yaa ko xalaat, pour yow lii yaa ko xalaat? Premier ministre wax na ko, nee na woon dialogue Sénégal amuñu problème mu politique, mais problème économie la ñu am. Lii la premier ministre wax. Moo tax vraiment sunu opposition bi war nañoo wuti xam-xam. Bu fekkee ne ñoom dañoo bëgg a topp ci ginnaaw pouvoir, lu pouvoir wax ñu ñëw répété waat ko ba noppi ne ñoom dañuy opposé wu. Vraiment lii du opposition, parce que lii noppi moo ko gën. Génn ci jumaa ji ñu ne la waxal, nga ne ah wax dëgg Yàlla amul ma wax, daal dem sa yoon. Moo gën yëkkati ay kàddu yu jàmbur ba noppi bëgg koo moomale sa bopp. Du say kàddu, premier ministre moo ko wax. Journaliste bi bi mu lay laaj nag, warulu woon a laaj ci dialogue bii, parce que dialogue bi yow sa yoon new ci, demoo ci dialogue. Waroon na laa laaj ci seen dialogue lan ngeen fa tënk, ak la ngeen tënk ci seen dialogue, nan ngeen di def ba defar ba def li nga xam ne moom ngeen tënk. Fexe de telle sorte que ba bu ñuy nodd nit ñi taxaw. Loolu mooy li gën a fës ci seen dialogue ba, bu ñuy nodd dañoo war a taxaw. Moom la Karim wax, nee na bu ñuy nodd ñu taxaw, respecté nodd wi. Imaam ba taxaw di xaar, ñëpp taxaw di xaar, ñu nodd ñëpp taxaw. Lii mooy seen dialogue. Seen dialogue da ngeen a bëgg bu ñu noddee nit ñi taxaw, bu ngeen buuse. Léegi fan ngeen ci toll ak nan ngeen mën a fexee ba loolu sotti? Mais waruñ la laaj ci dialogue boo xamante ni bii concerné wu la, da nga koo boycotté. Kenn waru la cee laaj. Vraiment journaliste yi tamit parfois dañuy tooñ. Bougane def na dialogue am, génn na, mais laaj ko ci dialogue am fan lañ toll ci li ñu fa tënk. Laaj leen ko ndax waxtaan nañ ceeg imaam yeeg yëpp ba bu ñuy nodd nit ñi tax. Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy yëf yi. Opposition bi, il faut que ñu gën a gëstu ji, gën a am xam-xam. Mais opposition bi vraiment vraiment vraiment, je suis désolé, mais xar kanam yi jiitu yi ñe ñoom ñoo nekk opposition, vraiment vraiment doxut, parce que des nañ lu baree baree bari, des nañ lu baree baree bari. Opposition bu jóg rek ne ñoom dañuy xuloo. Kan la ñuy xulool? Ku leen deful dara, ñu ne moom la ñuy xulool. Ñu ne leen waa lu tax ngeen di xuloo ak kii? Ñu ne moom kat noonu la defoon ba jot nguur gi, daa xuloo ak Macky ba jot nguur gi. Waa du ngeen ko laaj lan la ko Macky def ak yéen lan lañ leen def? Macky Sall dafa am ku tudd Ousmane Sonko, nekk impôt domaine di liggéey liggéeyam, gis ni am na lu jubati mu di ko génne di dénoncer. Macky Sall dàq ko. Askan wi ne ko kaay ñu yóbbu la assemblée nationale nga gën a mën a wax. Askan wee ko wax.
Askan wi yóbbu ko Assemblée nationale, ne ko Assemblée nationale bi doyuñu sax, doyaluñu, waaye dañ lay jël fa mu nekk moom ñu teg la fa. Macky ne lii du fi am, kii du nekk candidat, du fi nekk candidat. Xeex ko sur tous les plans, néewal ko doole, Sénégal gi yépp di gis, àdduna di gis, def lu ne, teg ko bépp coono mu teg ko ko, loo xam ne musuñu koo teg nit ci wàllu politique ci réew mi lañ teg Ousmane Sonko. Lii mooy problème bi. Ba Ousmane Sonko am ñu mu àndal, ñooñu xëy ba ko demal seen bopp, mu joxoñ rakkam xaritam ne joxoñ naa ko Sénégalais yi, ndax mën ngeen maa voter Diomaye mi, li ci man kat ngeen jàpp ko muy ak njub ak dëggu, lu ko raw moo ne ci moom mi. Sénégalais yi gëm ko, ànd ak moom dem voter président Diomaye. Président Diomaye falu, jël nommé ko premier ministre, muy doxal. Yéen nag defu leen dara, yéen ñëpp yéen a ko mës a tooñ. Ngeen ne waaw, comme kii nag dafa xeexoon jaar fii ba lii, xuloo woon ak mag, ñun nañu xuloo ak moom, nañ ko noonoo. Moo leen di wan ne leen xamu leen sénégalais yi ngeen xamul, parce que bu ngeen xamoon sénégalais yi du ngeen jéem a jël yoon wi, parce que yoon wi lu mu leen di indi zéro virgule nangam 0% rek ngeen di am. Saa yu ngeen waxee gën a ñàkk ñu ànd ak yéen. Donc il faut réfléchir, ngeen xam ni yoon wi baaxut, ngeen jéem a wut beneen yoon. Mais dommage que parfois entourage da lay sànq, dañ leex yaa fi toj, yaa ngi def nii, yaa ngi def naa, yaa ngi def na le, donte yow li ngay wax gis nga ni amul pertinence, mais dañ naan la woo toj nga fi, non sawaay vraiment sawaay keroog sa discours bi, non bi nga génnee Masaalikul. Bougane moom xam na ni wax dëgg fa Yàlla li mu wax pertinent wul, moom xam na ko, mais ñi ko sonal mooy ñi naan ko toj nga fi, te ñooñu waxuñu ko pour li ci bopp bi, mais li ci poos bi lañ soxla, mais du li ci bopp Bougane lañ moom la ñuy kii. Bougane bu waxee ba pare ñu ko toj nga fi, gars yi poos bi la ñuy xool, poos bi ak média bi. Waxoon naa leen ko l'autre jour ne leen Bougane moom daf may fàttali temps booy rek, boo yoree sa bal, mooy borom bal bi am na média, waaw, borom bal moom ku ko génne matt ba tas. Moo tax Bougane média bi ku ko teree mu wax tamit mu nangu micro. Donc loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li kii, mais nag moom ci jëmmi boppam moo warta nangu ñu nax ko, parce que war na xam ni yoon wi mu jaar lii muy wax ni dara pertinent wu ci, répété waat les mêmes choses que li nga xamante ni premier ministre wax na ko, nga ñëw répété waat ko. Donc loolu mooy amoo loo wax. Nit nag boo amul loo wax, li gën mooy nga noppi. Mbokk yi ak xarit yi,